أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن والاه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi am mbégte di dellusiwaat ci jotaay xam-xam yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafaa bi xuquqil iman moo koy taxawee ci diirub weeru koor wi, di tànn ay thème di ko jagleel boroom yi xam-xam, invité leen fii ñu ñëw baaxee ñu li nga xam ne moom leen suñu boroom sédde ci wàllu googu yi. Tey jii di altine, di 19 ci weeru koor wi, ñi am mbégte di dalal sunu gan gu tedd di Sëriñ Qasim Mbakke moom Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Modou Faty Khary, bàyyi ko ba Touba. Moom lañu dalal tey jii, incha allahu taala, mu war a def ak nun waxtaan wi. Thème bi nga xam ne nag moom lañ ko tànnal, mu fas yéene cee dikk ak nun, muy thème bu am solo, te moo ci rexlatun fi a'maaqi ilmi al asrar, maanaam ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaar. Thème boobu, incha allahu taala, ci la Sëriñ Moustapha fas yéene dikk ak Sëriñ Xaasim Mbakke fas yéene dikk ak nun tey. Niñ ko baaxoo rek, balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, ñu xamle as tuut ci ay jaar-jaaram, moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Sëriñ Xaasim, bi nga xamee ne toll na ci war a jàng alquran, lañ ko jaarale fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yépp, ci daara yi waajuram di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Modou Faty Khary. Fa la jànge alquranul karim ba mokkal ko, muy daara yi nga xam ne moo nekk fële ca Touba Daarul Mannaan. Fa la jànge alquran karim ba mokkal ko mokkal ko rafet. Ginnaaw ba itam ci la daal di jublu ci ilmu qiraat as-sab'a, te mooy jàng xam-xam bi nga xam ne moo jëm ci juróom-ñaari xeeti jàngini alquran yi nga xam ne am na te doon yu wér. Wàll googu itam def na ca ak gëstu ak jéego yu amam solo. Ginnaaw ba nag ci la bàyyi ko Touba dem fële ca Sébikotane, fa la dugge école, jàng fa ba def fa marxalatul ibtidaaiya. Ginnaaw ba bàyyi ko dellusiwaat Touba ci école Cheikh Abdoul Ahad Bousso bi ñu tuddee Muassasatul Afiya, fa la defee marxalatul i'daadiya ak marxala athanawiya. Ginnaaw bi itam way juróom boole woon na ko ak Sëriñ Ibra Doj, ba doon na fa xamlu téere yu baree bari ci wàllu téere yi baaxoo jàng ci majalis. Waaye yëmut ci loolu, mu génnoon na fii réew mi dem ba Mauritanie, def fa ab diir, lépp rek ngir gën a xóotal alliwoom ak gën a yaatal gëstoom ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bu fa dellusee nag la ba fa jógee daal di dellusiwaat fi nga xam ne mooy Touba, waaye de wéy rek ci li nga xam ne mooy liggéey bi, te mooy jëm ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam ak di ko gëstu. Bari na it ay dawalaat yoo xam ne moom mii bokk na ca, jaarale ko ci jumtukaayu xarala yi nga xam ne moo xew léegi, di ay cours en ligne. Bokk na ci markaz Ihya Ulumuddin bi nga xam ne docteur Abdul Qadir Al Xuseyni moo koy saytu. Foofee jàng na fa ba am fa shahadatul itmam. Waaye yëmut ci loolu, am na benn waaxatu bu ñuy wax waaxatu ulum al quran wal xadis bi azanili azhar sharif. Foofu itam def na fa ay cours en ligne ba am fa ay ijazat yoo xam ne yu limu la ci wàllu alquran, rawatina ci wàllu xadis.
Waaye itam yëmut ci loolu, thème bii nga xam ne moom lañ ko tànnal tey mu war cee waxtaan, def na ci ay gëstu yu xóotu xóot, te mooy ilmul asrar ci docteur Muhammad al Maghribi. Kon loolu yi lenn la ci ay jaar-jaaram ci wàllu xamlu. Waaye li nga xamee ne xam-xam itam boo ko amee danga ko war a tasaare, moom sëriñ bii mos a jóg ci li nga xam ne moom la doon woon ci ay waajuram ak ci ay maamam, te mooy wute xam-xam, waaye wëlbati ko di ko tasaare waat ci askan wi ñu mën koo jariñoo. Te loolu tax na sos na benn mahad ñu tuddee ko al mahad al qasimi, nekk fële ca Dakar, di institut boo xam ne day jàngale lu jëm ci arabe ak français, muy franco arabe, waaye itam jëm ci daara moderne ak lu jëm ci wàllu informatique. Daara jooju muy mahad boobu, yooyu lañ koy tàggat ndaw ya fa nekk, jàngum arabe ak français ak li nga xam ne mooy daara moderne, waaye itam jëm ci wàllu informatique, dañ ciy former ña fa nekk ñëpp. Waaye am na it ay téere yoo xam ne bind na ko, lépp rek ngir tasaare xam-xam ak dëgëral ndondo li nga xam ne jëlee na ko ci ay waajuram, mooy jàng ak jàngale. Bokk na ci téere yooyu mooy téere bii ñu wooyee Saxiixu Tuubaawi, mooy téere boo xam ne daf ci dajale waxi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne wax ju nekk day topp asa ma jëmmi càllale ga, ki ko nettali jële ko ci diw, jële ko ci diw ba mu egg Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne lu mel ni Saxiixul Buxaari yi ak Muslim noonu ñu ko tërale ci wàllu xadis yi, méthode boobu tam la jëfandikoo ci téereem bii. Nga xam ne wax jul na ci fekk ñu Sëriñ Tuubaa ko wax, dana la wax ci kan la jóge, kooko ci kan la ko jële, ci kan la ko jële ba mu egg Sëriñ Tuubaa. Muy liggéey bu am am solo. Waaye bokk na ci itam téere boo xam ne ñu ko bind ci wàllu tasawuf, tudde ko Fiqhul Axlaaq. Boobu itam benn ci téere yi nga xam ne moom sëriñ bi bind na ko. Waaye wàll gi nga xam ne ci la war a waxtaan tey muy ilmul asrar, bind na ci ab téere. Téere bi mi ngi tudd Al Kahf war Raqim fi ulumi xizbi rahim, muy téere boo xam ne dafay wax lu jëm ci mbirum asrar, te muy wàll gi nga xam ne ci lay waxtaan tey. Waaye itam bari na ay yëngu-yëngu yoo xam ne yépp ci wàllu xam-xam la jëm, ci ay mbooloo yoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew. Moom sëriñ bi bokk na ci membre yooyu. Doy na ci rek ñu tudd ca AM, muy association écrivain de mouridisme, nga xam ne moo lëkkale bindkat yi nga xam ne dañoo aju ci yoonu murid. Kuréel googu moom sëriñ bi kenn la ci membre yi. Waaye itam bokk na ca académiyatu Xaadimu Rasul, moom mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ca biir kuréel googu yi. Waaye itam daairatu Fawzul Mutian, moom itam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ca biir daara joojee, lépp jëm ci wàllu tasaare xam-xam ak jàng ak jàngale. Waaye bu weesu loolu itam ba tey mi ngi wéy ci gëstu ci wàllu tasawuf, ci li nga xam ne mooy mbirum asraar, ndax li ñuy waxam jàng minal mahdi ilal lahdi du wéy mukk. Kon ba tey jii dañu ci gëstu di xóotal aliwoom ak di gën a tàggatu ci wàllu tasawuf. Loolu itam bokk na ci ay yëngu-yëngu. Bi mu ñëw nag mi ngi ànd ak ay mbokkam di ñoo xam ne ci dëkk bii lañu dëkk, mën nañ ne ndax seen dëkkub maama, ndax ku tudd sëñ Masamba tudd borom Daaru Muxti xam ne seen lépp benn la. Bi mu ñëw mi ngi ànd ak sëriñ Modou Mbakke moom sëriñ Fallu moom sëñ Modou Faati Xari, di ko xam ne mën nañ ne moom moo koy dalal ci dëkk bi. Waaye itam mi ngi ànd ak sëriñ Masilla Ñang, di ko xam ne bokk na ci ñiy tasaare liggéey bii nga xam ne tey fi lañ teew muy Al Wafa, ci ay kuréel yoo xam ne dañuy jëlaat waxtaan yi di ko tasaarewaat ci yeneen bërëb ngir mu gën a yaatu. Sëñ Masilla mi nga xam ne moo ànd ak sëñ Xaasim tey bokk na ci ñi yëngu ci loolu, kon ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci anam googu. Bala ñu ko jox kàddu gi tam ñu fàttali rek incha allahu taala li des ci programme ñetteelu ay bés bi. Suba incha allahu taala ci 20eelu fan bi ñu ngi fas yéene dalal alxaaji Biram Samb, bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekk jafe-jafe bu daj fépp. Ginnaaw ëllëg incha allahu 21 fan ñu ngi dalal professeur alxaaji Sëriñ Mouhamad Dieye bàyyi ko Dakar. Te bi ma waxtaan nag mooy nees war a nekk cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Kon loolu mooy li nga xam ne moo des ci programme mu ñetteelu ay bis bi incha allah. Ba tey ñu fàttali ne rek waxtaan wi képp ku ko bëgg a topp mën nga koo topp ci jumtukaay yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun waxtaan wi en direct. Bokk na ca seenu YouTube Al Wafa, Al Wafa Daaru officiel, ñoom dañuy def waxtaan wi direct fii ñu wax ak yéen, ñu ngi koy jàllale. Waaye itam bokk na ca Touba Vision ak Alxadimiya, As-Samadiya TV ak page TikTok Al Wafa Daaru, ñoom nañ koy jàllale waxtaan wi direct. Waaye bokk na ci site yi nga xam ne danañ ko tegaat mooy cheikhibrafal.com dana ko tegaat, Alxusna TV dana ko tegaat, Mouhalim Info day tegaat waxtaan wi, Xam Sam Réew TV da koy tegaat, fédération groupe WhatsApp yëpp itam dañuy jàllalewaat waxtaan wi, ak i télé ak i rajo yoo xam ne ñëpp bokk na ci ñuy jàllale waxtaan wi. Rajo Daaru Muxti FM fii ñu wax ak yéen mi ngi jàllale waxtaan wi en direct. Rajo Bawol Média da koy teg bu 14h jotee ak 18h. Rajo Fawzu FM dana ko teg, rajo Touba Fall, rajo Mubarak FM, rajo Benno FM, rajo RTS Touba, rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15h30, rajo Jant bi FM dana ko teg 16h, rajo Leer gi FM dana ko teg 9h, rajo UCAB FM dana ko teg itam 9h, ak rajo RFM bu Touba. Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne ku bëgg a toppaat waxtaan boo fa demee da nga ko mën a teewluwaat. Kon sëriñ bi ñu ngi koy ñaan Yàlla defal ko tawfiq te defal nu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaar mbokk yépp, di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ziyaar bi, di jiital ci ziyaar bi kilifa dëkk bi, suñu maam ju baax ji di Sëriñ Xaalid, waaye di ziyaar bu wér a wér a wér itam Cheikh Mahamadul Muntaqa. Bu loolu jàllee itam di am mbégte lool ci barab bu tedd bii nga xamante ne teew nañ fi, muy barab boo xamante ni barabu xam-xam la, waaye di barabu ngëneel ci weer wi ñu ko defee itam, ak ci dëkk bii ñu ko defee, ak ki nga xamante ni ci ron keppaaram lañ nekk. Kon day mel ni lu mel nii moom buñ ko defee rek def nañ ko fi ñu ko war a defee. Waaye di ndokkeel ak bég bu wér a wér ci kuréel bi nga xamante ne ñooy saytu lii muy Al Wafa. Loolu moom day nekkoon kàddu yoo xam ne mënut woon a ñàkk ñu jiital ko, ndax day liggéey boo xam ne liggéey bu kawe la. Léegi la ma sëñ Mouhamad di wax ni waxtaan yi fi jot a jaar yépp mat na 400 waxtaan, te yaakaar naa lu mat 20 waxtaan lañ ci répété, lu ko liñ ci répété matul 20. Mu mel ne loolu juhdu la boo xam ne bokk na ci li doon tasaare lislaam, bokk na ci li nga xamante ni itam moo doon dundal iman. Kon du ñu def dara lu dul bala ñoo tàmbali di ñaanal kuréel bi Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala doon leen a taxaw barke Cheikh Khadim. Li ñu nar a waxtaane tey nag muy ilmul xuruuf, muy xam-xamu lasraar. Xam-xam la boo xam ni bala ñoo dugg ci waxtaan wi di leen wax ni lu am importance la waxtaane ko. Importance boobu nag dinañ ci indi lu mat ñett yuy wane ni xam-xam bi waxtaane ko lu am importance la, rawatina fii jamono toll nii. Bi ci jiitu mooy xam-xam bi, boroom xam-xam yi dem nañ tedd gi mu tedd, dem nañ ba tax ñu wax ni ilmul xuruufi sharifun laa yuqaasu bihi ilmul kiyaani liman qad jadd aw saxara. Xam-xamu lasraar bi tedd na tedd goo xamante ni képp ku ko Yàlla tàggatal doo ko yemale xam-xamu zahir yi. Damañ ba àgg sax bay wax ni ku mel ne Cheikh Ahmad Muxtaar al Kunti bii nekk Maroc, bii nekk Mauritanie, Nee na wa huwa mujarrabun faqad jarrabtuhu wa naf'u izaaka qad wajadtuhu fa kayfa la wa huwa kalaamun tayyibun wal ulama fi axdihi qad raxabu. Nee na xam-xam la boo xamante ni man de pratiqué naa ko, mos naa ko, te fekk naa ci ay njariñ. Nee na te boroom xam-xam yi itam daganal nañ ko, sopp nañ ko itam. Waaye ngëneel loolu ci nekk yépp itam teewut amaat yeneen kuréel yoo xamante ni taxaw nañ di dal ci kaw xam-xam bi. Kuréel ba ca jiitu mooy occidentaux yi, mooy waa xarb, tubaab yi nga xamante ni dañoo dem gëstu ji xam-xamu lislaam ak civilisation arabe yi. Am na ci ñoo xamante ni dañoo wax ne xam-xam bi ci Babylone la bawoo, du civilisation islam. Ñaareel kuréel bi mooy ñi ñuy woowee as-salafiya. Salafiya yi tamit ñoom dañoo wax ni xam-xam bi ci yahudi la bawoo, ñenn ci ñoom wax ni xam-xam bi ci saabi yoon yi la bawoo. Ñetteel kuréel bi mooy soi-disant fuqaha yi nga xamante ni ñoom ba tey ñoom seen problème mooy mënaguñoo ràññetle njabar ak xam-xamu nasaraan. Seen problème tamit mooy mënuñu jàpp ñu ne mënees naa imaginer xam-xamu nasaraan sans njabar. Kon waxtaane xam-xam bi ngir feeñal cosaanu xam-xam bi day nekk lu am importance. Deuxième importance mooy xam-xam bi ci suñu mbatit la bokk, dugg na ci taarixu Sénégal, dugg na ci civilisation Sénégal, civilisation islam sax laa wax, waaye comme ci Sénégal lañ nekk, kon damay ñëw directement ci Sénégal rek. Ndax démb ba tey xam-xam bi dañul di nekk loo xamante ne lu ñuy jëfandikoo la. Wuy Kajoor ak Bawal ak Jolof yi fi nekkoon, amu ci kenn koo xamante ni daawul am xaat yi bu nekk sa wet di la àtteel, amaat sëriñ bu nekk sa wet di la ñaanal. Waaye waxum beneen côté bi sax, sànq yi fi nekkoon daan ko jëfandikoo lu bari. Sëriñ si fi nekkoon yore ay tarixa ñépp, koo ci dem ci tarixam fekk nga da nga fa fekk koo xamante ne bind na ci xam-xam bi, saxal xam-xam bi, wala mu bind ci ab téere boo xamante ne rotal na ci xam-xam bi. Ci kaw loolu mu nekk loo xamante ne tamit ijtimaa yi ñëpp dañ ko doon jëfandikoo. Ba ci guerre yi fi amoon, tubaab yi nga xam ñoo fi nekkoon ak ñun, ñoom saxal nañ ni ñii am na lu ñu doon jëfandikoo ci biir guerre yi, lu ñuy wax gris-gris. Loolu ci archive nationale indi nañ ko ay yoon yoon. Ñenn ci ñoom sax dañuy dogg ni buñ demee dinañ dellusiwaat. Ñenn ci ñoom itam gëm ni am na ci yoo xamante ne mën nañ kaa jëfandikoo te boo leen tiire woon dara du dugg. Kon xam-xam bi dafa dem ba dugg ci biir mbatitu réew mi, waaye ci taarix mu ñëw ay répété wu ñëw ay yoon yoon yoon. Dem na ba bu ñu xoolee dellu ci archive yi itam, xool suñu nataal yi, da nga gis jëfandikoo bu ñu ko jëfandikoo ay yoon yoon ci suñu nataal yi. Ñii doon ko def ay cëwri, ñii di ko def ay ndombal baat, ñii dem di ko def téere ñetti xaaj. Ba ci loolu ñuy wax maxtu, nga xam ne mooy maxtu shérif yooyu nga xamante ne mooy cosaanu suñu maxtu yi ci yoonu murit, maxtu xànjar yooyu am na liggéey bu ñu ci daan def boo xamante ni ci maxtu yooyu kese lañ ko daan liggéey. Kon xam-xam bi dugg gi mu dugg ci taarixu Sénégal loolu wala suñu mbatit, loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu mel noonu tax nag organisation bi ñuy wax OMS, organisation mondiale de la santé, wax ni am na xeetu médecine yoo xamante ni doomu aadama yi jëfandikoo nañ ko ay siècle siècle. Médecine yu mel noonu nag bu ñu jekki-jekki rek sànni ko noonu, ndax am na ñu ciy jariñoo. Li fekk gisuñ ci ak lor, jarul ñuy tëral yenn loi yoo xamante ni da koy sànq. Ñetteelu importance bi mooy xam-xam bii bari na feebar ak ay jàngoro yoo xamante ni médecine lu mu développé développé mënu ci lu bari. Nga xam ne même boo demoon ba hôpital, docteur yi dinañ diagnostiqué gis ni yow am na looy jàmbat, am na lu lay metti, waaye seen laboratoire yi mënu kaa génne. Lu mel ni sadum jinne, lu mel ne rab, wala lu mel ne njabar ak yu mel noonu yëpp ak liggéey, nga xam ne dañuy obligé yebalaat la ci ñi nga xamante ni Yàlla may na leen ci. Waaye lu aju ci wàllu santé mentale, lu aju ci wàllu maladie mystérieuse yi, ñu gis ni li ci ñi yëngu ci xam-xam bii te dëggal nit Yàlla yi ci Yàlla mayoon liñ ci liggéey, daanaka benn façon Tibb benn façon médecine liggéey ko ci. Nga xam ni misaal bi ma ci mën a joxe rek, fële ci dëkk bu sell ba am na kilifa gu mag boo xam ne ba muy dund nee ñu lim faj ci ñoo xamante ni Yàlla dogal na ñu ñàkkoon seeni xel, ñu amoon wér di xel, ay téeméeri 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 doomu aadama la. Te loolu xam-xam bi lim ci mën beneen xam-xam mënu ko ci. Nga xam ni àggoon na ci xarañe boo xam ne bi nee ñu Cheikh Mahamadou Fadal docteur islam la ko daan wooyee. Nee ñu itam maîtriser woon ko maîtriser boo xam ne kum ci gis dana xam yow ban diir la tawat ji war a defar yow. Ñenn ñi léeg-léeg bu ñu ñëwee danaan yeewee leen, bu ñu leen yeewee bu ñuy dem ñoo ñu àndaloon ñoo ñu ànd ñooy àndat. Ñenn ñi bu ñu ñëwee mu téye leen fa ab diir bu xaw a yàgg. Waaye nee nañ maanaam léeg-léeg ba danañ daan testé di xool fu seen degré toll, ndax nit ki mi ngi wér wala jege na wala dese na. Da lay jox ab tame ne la demal nga tànqal ma ci ndox. Léeg-léeg nga gis ku pasteefu bëgg a jël tame pour dem tànq, bu ko defee danaan ah kii moom dese na, moom dese na lu bëri bëri ñëwagul. Léeg-léeg bu la joxee tame bi nag nga xool ko ba mu yàgg xaw a sikk sàkk, mu ne ah kii moom mi ngi ci yoon bi waaye des na. Léeg-léeg mu jox la tame bi nga daal di bañ, mu ne yow nag kenn taneetu la ci jotaay bi. Loolu nekkoon résultat bu amoon solo, am solo boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la, ëpp naa te jaaxul. Su ko defee kon xam-xam bi dañuy ñëw tàmbalee ci leeral ilmul xuruuf lugawiyan, xam-xamu lasraar. Ñun fii Sénégal ñu ngi koy wooyee lasraar, waaye naar yi ñoom ñu ngi koy wooyee ilmul xuruuf. Xam bu ñu waxee ilmu luñ ci jublu mooy, bu ñu waxee ilmu luñ ci jublu mooy jawhar yi nee na bu ñu waxee ilmu mooy diddul ilmu, mooy lépp diddul jahl, mooy lépp loo xamante ni safaanuk réer la. Waaye mooy itam xam mbir mi ni mu demee dëgg dëgg dëgg. Bu ñu waxee xuruf nag des na ko wax jublu ci ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy xarfu, dinañ ko wax jublu ci juz'un minal kalima, maanaam ab pàcc ci baat bi. Xarfu itam dinañ ko wax jublu ci as-sinaa, maanaam métier. Xarfu itam dinañ ko wax jublu ci tarf, mooy ab pàcc. Moo tax su boobu di wax ni wa min annaasi man ya'budullaha ala harf, am na ci ay nit ñoo xamante ni ci ak wàll rek la ñuy jaamu suñu borom. Kon xarf moom buñ ko waxee ñett yooyu lañ ci jublu. Amma ilmul xuruf si jëm boppam nag am na ay tur yu bëree bëri. Bu ñu demee ci ku mel ne xaaji xalifa nee na ilmul xuruf des ak ku mel ne Tash Kubra Zada, xaaji xalifa ci téeram bi ñuy wax Kashfu Zunun ak Tash Kubra Zada ci téeram bi ñuy wax Miftaaxu Saada, ku ci nekk ci ñoom ñaar nee na xam-xamu lasaraar am na tur yu bëri. Bokk na ci tur yooyu ilmu simiya, bokk na ci tur yooyu ilmul himiya, bokk na ci tur yooyu ilmul asraar xuruf, bokk na ci tur yooyu ilmul xawaas, bokk na ci tur yooyu ilmul xasaais. Kon yii yëpp ci turi xam-xamu lasaraar la bokk. Amma bu fekkee nag xam-xamu lasaraar istilaaxan lan lañ ci jublu ci linguistique, ci termologie bi, comme ne Daawud al-Antaki nee na ilmun baaxisun an xawaasil xuruufi afraadan wa tarkiban. Nee na xam-xam la boo xamante ni day gëstu ci jagle yi Yàlla denc ci xaraf yi, afraadan wa tarkiban mooy buñ ko dogalee ak buñ ko taqalee. Su ko defee mu nekk loo xamante ni tamit dafay liñ ci jublu mooy jañ ay lor ak ñoddi ay njariñ. Moom nee na loolu mooy xam-xam lasaraar. Ku mel ne Ibnu Xaldun dolli ci ne mbooloo ci sufiyanke yi, ci téeram bi ñuy wax Muqaddima Ibnu Xaldun, nee na mbooloo ci sufiyanke yi dëppoo nañ ci ne kawaakib yi dafa am ay rawxaan yu fa nekk. Rawxaan yooyu noonu dañuy lëkkaloowaat ak mbóot ak tabi'a yi nekk ci biir xuruuf yi. Xuruuf yi itam dañoo lëkkaloowaat ak asmaa yi itam, asmaullahi alxusna. Asmaullahi alxusna itam dañuy def ay tasarrufaat ci kaw bi. Ku mel ni Ibnul Arabi ak Imaamul Buni dëppoo ci ne asmaullahi alxusna yi mooy tur yi nga xamante ni ci la Yàlla jaaree defal jëmm yu tedd yi ñuy permettre leen ñuy def ay tasarrufaat ci kaw bi. Kon loolu mooy taarif ilmul xuruuf. Su ko defee xam-xam lasaraar nag am na ay bunt yu wuute ci biir, waaye xam-xam lasaraar li muy yaatu yaatu yëpp dañ kaa xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy lu mel ni médicament yi ci aju. Xaaju ñaareel bi mooy lu mel ni laboratoire bi. Noonu laa ko mën a indi exemple ndax mu gën a woyof. Xaaj bu njëkk bi foofu la ñuy jàngalee mujarrabaat yi, mooy liy saafara li nga xamante ne dafay saafara tawat yeeg aajo yeeg yu mel noonu.
Xaaj boobu nag buntu bi ci jiitu mooy ilmu xasaa'isul Qur'an. Xam-xam boobu li muy jàngale mooy njariñ yi nekk ci saar yi ak njariñ yi nekk ci aaya yi. Bokk ci borom xam-xam ñi nga xam ne bindoon nañ ci Imaamul Ghazali, ndax noonu tamit Jalaaluddin Suyuti bind na ci. Xam-xam la boo xamante ne nag salafi, chii'i, sunni, zahiri, amul ci kenn koo xamante ne bedd na xam-xam bi, ñëpp a koy utiliser, ñëpp itam bind nañ ci. Bokk na ci njariñ yi nga xamante ne Imaam Ghazali tuddoon na ko ci téeram bi ñuy wax Xasaa'isul Quran. Nee na Imaam Malik mës naa am jamono boo xam ne Harun Rashid dakaa woo ay yoon yoon ne ko dama laa soxla. Imaam Malik daal di bañ, gàntal gàntal ay yoon yoon. Ginnaaw bi nag Harun Rashid daal di loolu def ko ab tàngoor, mu ñëw ci moom àkki ko. Waaye nee neen Imaam Malik avant Harun Rashid di ñëw yëgoon na ne mi ngi ñëw, mu daal di gaaw dem bind kaaf ha ya ayn saad ha mim ayn sin qaaf ci loxo yi. Nee neen bi Harun ñëwee rek dafa mel ni xarum yar di waxtaan ak moom di reetaan fàtte lépp. Loolu nag baax na ci koo xamante ni dem na ba gis lu mel ne njàqare. Loolu kon benn bunt la ci buntu xam-xam lislaam. Buntu ñaareel bi mooy ilmu ruqiya. Moom it xam-xam la boo xamante ni umma bi yépp dëppoo nañ ci di ko jëfandikoo. Ruqiya moom am na wuute ak xasaayisul quran, ndax ruqiya dañ cee dolli, moom làmboo na xasaayisul quran ba noppi ñu dolli ci bépp ñaan boo xamante ni dafa bawoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nekk ñaan bu wér te jógee ci xadis bu wér. Mbooloo ci boroom xam-xam yi, mbooleem ni ñu koy waxee umma bi yépp dëppoo nañ ci di jëfandikoo xam-xam boobu. Nekkul xam-xam boo xam daa am ñu ko beddi wala am ñoo xam duñ koy jëfandikoo. Moom ruqiya nag bokk na ci liñ ci mënoon a tudd lu mel ni muawizaat yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dafay toj ay liggéey, muy falaxe ak naasi ak lu mel ni ayatul kursi yi. Naka noonu tamit a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq wax na ni ku koy jàng lu mel ñetti yoon. Loolu boo demee ci Saxiix Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp indi nañ ko, muttafaqun alayhi. Nee na ku ko jàng ñetti yoon ci suba gi, jàng ko itam ñetti yoon ci ngoon gi, bis boobu doo ci gis ay loraange. Kon loolu mooy ruqiya. Mu des bunt bi nga xamante ne moom mooy asmaullahi husna. Ñetteelu bunt bi mooy buntu asmaullahi husna. Bunt bii nag li muy jàngale mooy naka la nit ki mën a jariñoo ci tur Yàlla yi. Aajo bu mu mën a doon, ban tur Yàlla mooy tur Yàlla wi ci gën a gaaw. Nit ku mën a doon, ban tur Yàlla mooy tur Yàlla wi gën a gaaw ci yow ci aajo boobu boo soxla. Waaye itam nan ngay mën a xamee tur Yàlla bi gën a gaaw ci yow. Bunt ba ci topp mooy ilmul awfaaq. Moom it li muy jàngale mooy tur Yàlla yooyu nan nga ko mën a jëlee ci ay araf, ay lettres, daal di koy yóbbu ci ay chiffres. Tur Yàlla yooyu noo koy jëlee ci ay lettres daal di koy yóbbu ci ay chiffres. Foofu nag dinañ la jàngal noo koy defee. Dañ lay wax ne la fexeel ba tur Yàlla ba, fexeel ba bu manqué boo ko soppee. Su ko defee boobaa tableau yu bëree bëri bëri la. Am na bu ñuy wax musallas, am na murabba, am na muxammas, am na musaddas, dem na ba li ñuy wax alpha buyut. Alpha buyut boobu wax nañ ni puissance yi gën a yàgg ci àdduna ji, empire yi gën a yàgg ci àdduna ji ay puissance, nee nañ lu mel ne Rome daa nañ ko jëfandikoo lu bëri, seen guerre yu bëree bëri drapeau bi ñu daan yóbbaale daa nañ ko ci def. Looloo waraloon ñu seen empire yi daan yàgg. Waaye niñ koy utiliser ñoom dañoo wax ni tur Yàlla bi tey ji bu fekkoon lu mel ni Allahu mu nekk 66, nga war kaa dugal ci musallas, nga xamante ni musallas ñett rangée lay doon yoo xamante ni rangée bu ne dina am lu mat ñett kër, ñett carré. Su ko defee mu daal di nekk juróom-ñeenti carré. Rangée bi nga xamante ni mooy moo xam nit ku mën a doon benn mu nekk turaab yi wala maa yi wala hawa yi wala naar yi. Falsafa boobu nag mooy dañoo gis ni doomu aadama bu mën a doon am na lu gën a not ci yaramam, waaye ñeent yi dafa nekk ci yow, ndax da ngay nooyi ci ngelaw li. Moo tax ñu ne nit hawa mooy ngelaw mi ngi ci moom, ndax Yàlla ci suuf la la sàkk. Moo tax ñu ne nit turaab yi mi ngi ci moom, ndax lépp loo lu rees ci yow sawara moo ko reesal ci sa biir bi. Moo tax ñu ne kon nit naar yu mi ngi ci moom, ndax lépp loo xamante ni mooy sa yaram bi li ci ëpp, matière bi ci ëpp, liquide bi ci ëpp nee nañ mooy ndox. Moo tax ñu ne nit kon maa yu la. Waaye dañoo wax ne nit ku mën a doon tamit dina am tabian boo xamante ni moo nopp, moo dominé ci yaram bi.
Su ko defee am na yoon yu ñuy jaar ba mën a xam loolu. Léegi nag moo tax boo ñëwee ci juróom-ñeent tableau yi, juróom-ñeent carré yooyu nekk ci ñett rangées yooyu noonu, duñ la wax ne la da ngay dugg directement fu la neexee. Da ngay xool nit ki ba xam ban tabian la, nga duggee ko ci buntu bi nga xam tabian bi nga xamante ne moo tolloog carré bi nga xamante ne tabian boobu lañ ko tuddee. Su ko defee tey ji bu fekkoon ni 66 allahu allahu nga bëgg a dugal tey ji, nga xamante ne boo ko àndadee mi ngi war a nekk 66 allahu boobu noonu, da ngay jël, da nga ciy moyen 12. Su ko defee li ci des nga daal di diviser ba par 3, li ci des day nekk 18. 18 yooyu noonu boo ko dugalee daf 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Boo wàññee, boo noppee jaaree ko ci bu ci nekk nga jaaree ko ci tabian, ndax nit ku mën a doon da ngay jaaree ci tabian bi nga xamante ni moom la doon nga duggee ko. Boo ko defee, boo noppee, boo wàññee lépp da ngay gis ni day tolloo. Ñu wax ni mboolem tur Yàlla ak lu mu bëri bëri, adat bi lu mu bëri bëri, boo ko dugalee ci carré boobu noonu, moom la tubaab yi di wooyee carré magique, ndax dafa xaw a yéeme, daanaka dafa xaw a mathématique. Arabe yi di ko wooyee ilmul ashkal, waa Égypte itam dañ koy wooyee ilmul jadwal, fii ci Sénégal ñu koy woowee xaatim. Xam-xam boobu noonu moom loolu moo ko tax a jóg. Moom xas bi dëgg-dëgg mooy naka lees di jëlee xam-xam bu maanaam tur Yàlla yooyu noonu nga xam da nga ko doon wax ci ay lettres, jëlee ko ci ay lettres yóbbu ko ci ay chiffres. Kon ñu ngi ci présentation xam-xam yi ba tey. Mu des bi ñuy wax ilmu talsam, mooy tur Yàlla yooyu nga waroon a wérdu lu tolloog 5 waxtu doo ko àggal. Tur Yàlla yooyu nan nga ko mën a tënkaatee ci ay kàddu yoo xamante ne du la jëlal lu dul 2 waxtu. Kon loolu mooy ilmu talsam. Bu ñu xoolee bëri na mag ñoo xamante ni bi def nañ ci, indi nañ ko ci seeni téere. Ku mel ni Cheikh Khadim am na lu mel ni ahamun saxkun xalaun yasun, waaye itam gis nañ ci lenn ci awliya yoo xamante ni am nañ ci ay nuzul. Am na ci itam talsam yoo xamante ni du nekk nuzul, li muy doon mooy nit ki ci jëm boobu moo koy liggéeyal boppam. Soo boobaa talsam yooyu nag, talsam yi nga xamante ni waa lasraar ñoo koy indi, wuute naag talsam yi nga xamante ni njabarkat yi moom la ñuy indi, ndax talsam yi lu mu ñàng-ñàng nit ki mën na kaa fexe ba xam lu mu doon, mën ngaa xam lu mu wund. Bu fekkee yeneen yi nag daanaka doo ko mën a xam. Kon loolu mooy ilmu talsam. Mu des li ñuy wax ilmu rawxaan. Booba nag li ko tax a jóg mooy tur Yàlla yi ci jëm boobu, rawxaan yi ci nekk, naka la nit ki mën a def ba jëflanteeg ñoom ci anam gu dagan, ñu koy dimbali itam ci anam gu dagan. Ku mel ne Ibnul Jawzi, ku mel ne al Asfahani ci Xilyatul Awliya, Ibnul Jawzi ci téeram bi ñuy wax Safatu Siyar, naka noonu tamit ku mel ne Imaamul Kattaani ci téeram bi ñuy wax Musnadul Jinn, ñoom ñëpp indi nañ ay rawxaan yoo xamante ne ay nit Yàlla dañ leen a dañ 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 dañoo jëflante ak ñoom ci loo xamante ne lu dagan la, ni ko Seydina Souleymane doon defee jëflante ak ay jinne, sun borom subhaanahu wa taala tàggatal ko ko. Kon loolu mooy pàcc bu njëkk bi ci xam-xamu lasraar. Lii mooy ndeyu mbooleem mujarrabaat yoo xamante ne gisaat ngeen ko ci biir xam-xamu lasraar. Yii ñooy seeni usul. Waaye xam-xamu lasraar moom géej la goo xamante ne mëne su ko jeexal. Deuxième xaaj bi mooy laboratoire bi, mooy fi nga xamante ni moom la daanaka fuqahaa yu bari ci lañ am problème. Ñeneen ñi di ko woowee seet, ñeneen ñi di ko woowee ay tegtal. Foofu itam buntu ba ca jiitu foofu nag balañ cee dugg danañ wax ne dafa am falsafa. Dañoo wax ni xuruuf yi, araf yi ci jëm boobu, lettres yi nekkuñu ay objet simple noonu. Xaraf yi dañoo am ay mystique yu ci nekk. Xaraf yi ni nga xamante ne doomu aadama yaramam bi, kooram bi dafa am relation ak calcium, mutation, fer ak yu mel noonu, ñu mën kaa jariñ, am jeexit bi ñuy def ci moom ca dëgg-dëgg la faaxee illallah, waaye ay sabab dina am. Ñu wax ni xaraf yi tamit noonu la mel, am na relation ak yaramu doomu aadama. Chiffres yi tamit amaat relation ak yaramu doomu aadama. Noonu tamit tabian yi ñu wax ne noonu la amaat relation ak chiffres yi. Foofu nag ci lañ lay wax ne la kon doomu aadama itam ni mu mën a jariñoo ci xuruf yi ci ay tawat ak yu mel noonu, noonu la mën a jariñoo ci xuruf yi itam ci ay tegtal, ci loo xamante ne mën na kaa jariñ ci àddunam. Buñ fàtte ne itam xam-xamu lasraar ci ay aajo la jëm, jëmul ci àggale doomu aadama ci Yàlla. Waaye ñi nekk ci yoonu joom Yàlla, yoonu àgg ci Yàlla, ñoom la ko suñu borom subhanahu wa taala di xamal. Loolu noonu nag bunt bi ci jiitu moom la ñuy wax ilmu zaahiriya. Xam-xam la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy Xool ay mbir ci doomu aadama bi loo xamante ni xew na ba passé wala mi ngi bëgg a xew. Nga xamante ni nit ki bu ñëwee laaj la ne la man kat dañoo sàcc samam xar, laaj bi mu la laaj noonu ngay dajalewaat xaraf ya ca nekk, laaj boobu noonu ngay dajalewaat moo lay jox tontu xar ma fan la nekk. Bunt ba ca topp mooy xam-xam bi ñuy wax ilmu raml. Raml itam ay askal la lu tolloog 16 ci ay shakl la, waaye itam raml itam ay buyut la yu tolloog 16 buyut. Buyut yooyu noonu ak askal yooyu nag ñoo lay jox, da nga lay tey ji tàmbali bi da ngay tomb ay tomb yoo xam ne dafay désordre wu rek, nga xamante ne doo ci am jubluwaay. Tomb yooyu noonu ñoo lay boo noppee da ngay dajale yi nga xamante ne ñoo nekk ca mujj ga, boo noppee boo ko toppee moo lay yóbbu ba ci question bi nga bëgg a xam ci nit ki ak wala question bi nga xamante ne moom la nit ki laaj. Loolu mooy ilmu raml bi nga xamante ne nag moo ëmb xam-xam yi yëpp, nga xamante ne tamit daanaka beneen boo gisaat moom mooy cosaan bi, mooy ilmul adat. Nga xamante ne yii ma tudd yëpp bii mooy seen ndey. Ilmul adat boobu noonu benn dañ koy jëfandikoo ci ñaari tableau, benn ñu jëfandikoo ko ci tableau bi ñuy wax abajada, wala ñu jëfandikoo ko ci tableau bi ñuy wax abatasa. Su ko defee dañoo wax ni mystigu xam-xamu lasaraar yépp itam génnut 20 araf ak juróom-ñett yi, ndax dañoo wax ni dafa am araf yoo xamante ne amuñu mystique. Imaamul Buni ci falsafa bi aju ci wàllu lasaraar loolu la wax, lu mel ne V mooy yenn xaraf yi nga xamante ne dafa nekk ci langue latin nga xamante ne doo ko fekk ci arab. Ci loolu la ñu waxee ni léegi nag soo boobaa nit ki bu ñëwee dafa am information yoo xamante ne moom nga koy laaj, information yooyu noonu nga boole koog beneen adat boo xamante ne da ngay yokk di wàññi, benn ngay yokk ndax daa am tarixa boo xam da ngay yokk am wala am ngay wàññi, am na tarixa boo xam da ngay wàññi. Su boobaa itam résultat bi nga xamante ni mooy mujj moom moo lay jox li nga soxla ba nga xam ci nit ki. Waaye nag mu nekk lu yéeme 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 yéeme, ndax i'jaazul adadi bi ñuy wax ci Alxuraan ci xam-xam bi la taxaw. Ndax bu ñu demee ba naan la boo bëggee xam at mi ñaata jour la, muy 366 56 65, at mi ñaata jour la, xoolal tey jii lu tolloog jour yi ñëw ci Alxuraan mooy jour at mi. Nga xamante ne adat kon lu yéeme yéeme la. Boo bëggee xam adat yi rek demal nga at mi ñaata jour la, demal nga wàññi ñaata yow mooy moo ñëw ci Alxuraan. Nga xam ne lépp luñ la wax ci wàllu i'jaazul adad yi rek jàppal ne ci xam-xam bi la basé wu. Waaye li ci gën a remarqué nit ñi ci taarix occidentaux yi ak borom xam-xam yi yëngu ci lii, liñ ci gën a yéem mooy li ci gën a yéeme ci loo xam ne xew na ci taarix, ku ñuy wax Ibnu Barjaan, nga xam ne mufassir bu mag a mag la woon, nekk muhaddis, nekk usul yi, nekkoon fële ca Andalus. Ibnu Barjaan bind na téere bu ñuy wax Tanbihul Afham fii tafsir ahkam. Ci tafsiram boobu noonu fi mu toll nii ku ko xool ci internet bi da nga ko gis, mi ngi toll ci juróomi xaaj. Tafsiram boobu Daarul Kutub al Ilmi yëpp ñoo ko mujjee mool. Waaye ba muy tafsir ba àgg ci sourate Ruum, def na benn calcul bu gudd ci xam-xam bi adat bii may wax, daal di wax ne bu ñu demee ba ci atum 383 jullit ñi danañ jëlaat Quds, mooy Baytul Maqdis. Tey jii situation yi ñu toll ci la ci yooyu lañ tolloon jamono bu mu ne jullit ñi dinañ jëlaat Quds, dinañ ko récupéré waat. Nga xamante ne moom Ibnu Barajaan dem na ba faatu ba am lu mat 100 at xew-xew boobu doo ko xew. Mu nekk lu yéeme yéeme. Nga xam ne avant xew-xew boobu di am, am na borom benn buur bu mag bu ñu doon wax Nuruddin Az-Zinki, da doon wër buur yi di leen wax ni bu fekkee ni jullit ñi di leen jëlaat Baytul Maqdis ci loxoy salibi yu nii, balaa yàgg lay am ci weeru rajab bii ñu jëm, ci bisub àjjuma lay doon, ci ngoonu àjjuma, ci at mii nii lay doon. Ginnaaw bi xew-xew bi amee, Salahuddin ak Ayyub yi daal di laaj Ibnu Barajaan ne ko loolu ñoo ko xamee woon, mu ne ko damaa ci daal di laaj Nuruddin Az-Zinki ne ko noo xamee woon loolu, mu ne ko damaa yor tafsir Ibnu Barajaan bi. Nga xam ne kon xam-xam lu am la, waaye xam-xam bi lu existe la. Kon sànq ba tey ñu ngi woon ci présenté xam-xam bi, lépp lu ajee ci wàllu seet itam jàpp leen ni borom xam-xam yi lasaraar yi lii mooy seen usul ci xam-xamu seet bi. Kon dañuy jàll rek ci leeral li nga xamante ne mooy taarixu xam-xam bi. Bu ñu demee ci tafsirul xaqaa'iq bi nga xamante ne Abdurrahman as-Sullami moo ko bind, damaat ci ruuxul bayaan Bi nga xamante ne Ismaïl al-Haqi moo ko bind. Demaat ci Risalatul Xushayri bi nga xamante ne imaam Xushayri moo ko bind. Ku ci nekk ci ñoom nee nañ ana jëlee nañ ci Ata Ibnu Rabah, mu jëlee ci Ibnu Abbas, ñu wax ni mu wax ni xalaqa Allahu al ahrufa wa ja'ala laha asraran falamma xalaqa aadama awdaa fi baqiyatu sir wa fajarat al ahruf. Yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee xaraf yi da cee def ay secret. Loolu nag mu dénk ko Seydina Adama, mu tàmbalee làkk nu mu ko soobee. Naka noonu bu ñu demee ci fi ñuy wax Souleymane al-Qanduri ci téeram bi ñuy wax Yanaabi'ul Mawadda fi Shama'il Rasul ak Durratul Ma'arif bu Abdurrahman al-Bustami, ñoom ñëpp itam rotalaat nañ asar bii ma wax léegi nii, daal ci yokk ni Adama suñu Boroom subhaanahu wa taala wàccee na ci moom lu mat 10 téere. 10 téere yooyu am na ci ñaar yoo xamante ni làmboo woon na xam-xamu lasraar bii. Téere bi ci jiitu moom la ñuy wax kitaabul malakut, téere bi ci tege moom la ñuy wax kitaabu safarul xafaaya. Ñu wax ni Seydina Adama moomu Seydina Chiisa moo doon xam-xam boobu ci moom. Seydina Chiisa doom bi ñuy wax Xiina moo doon xam-xam boobu ci moom. Waaye Xiina daan askan na xam-xam boobu ci moom, daan ko woowee ilmul xiina yi. Ginnaaw Xiina ki doon xam-xam bi mooy Mahalail, ginnaaw Mahalail Yaarit, ginnaaw Yaarit Seydina Idris. Seydina Idris nag mat naa def taxawlu. Seydina Idris li ëpp ci xam-xamu lasraar bi ci moom la feeñee. Bind na téere bi ñuy wax Kanzul Asraar fii Zaxaa'iril Abraar. Moom Seydina Idris xam-xamam dafa demoon ba dugg ci civilisation yu wute wute. Ndax tey jii bu ñu demee ci Grèce, ñoom am na ku ñuy tudd ku ñuy wax Hurmus. Hurmus ñoom nee nañu Hurmus mooy Alexandre le Grand. Bu ñu demee itam Égypte am na ku ñuy tudd ku ñuy wax Hurmus, ñoom it nee nañu Hurmus kenn la woon ci seen yàlla yi. Bu ñu demee itam fu mel ne Égypte am na ku ñuy tudd ku ñuy wax Hurmus. Inde laa bëgg a wax, am na ku ñuy tudd ku ñuy wax Hurmus, ñoom it nee nañ Hurmus mooy Bouddha. Hurmus boobu nag dañoo waxoon ne dafa boole ñett pouvoir. Dafa amoon pouvoir spirituel, mooy nekk yenant, am pouvoir philosophique, mooy nekk philosophe, waaye am pouvoir impérial, mooy nekk ab buur. Waaye bu ñu demee ci turaasul muslimin dañuy gis ni ku mel ne jaa imaamu Tabari, Ibnu Jarir at-Tabari, moom dafa wax ne Hurmus du kenn ku dul Seydina Idris. Ñu wax ne Hurmus moom la sunu Borom subhaanahu wa taala xamaloon li nga xamante ne mooy almu nujum. Bu ñu demee ci ku mel ne Shahristani nee na Seydina Idris moom la sunu Borom subhaanahu wa taala xamaloon li nga xamante ne moom mooy almu nujum. Almu nujum nag xawaam yi li ñu xam ci almu nujum mooy li ñuy wax mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale système galaxie bi, mooy astronomie. Bu fekkee ne ulama yi li ñu xam ci ilmu nujum, li ëpp ci ulama yi ñaar nee nañ ilmu nujum ñaar la. Biñ ci yokk mooy ilmu tanjim, mooy bi Yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax naan man iqtabasa shay'an min an-nujum faqad iqtabasa shay'an min as-sihr. Waaye xawaas yi li ñu wax mooy ilmu nujum ñett xam-xam la. Ñu wax ni ñetteelu xam-xam bi xam-xam la boo xamante ni Yàlla subhanahu wa ta'ala awliya yi la ko xamal, te mooy boobee nga xamante ni moom la Ibn Arabi doon indi ci téere bi ñuy wax Futuhatul Makkiya, te Imaamul Ulusi doon ko défendre. Su ko defee Seydina Idris moomu ku mel ne Shahrastani wax na ni suñu Boroom subhaanahu wa ta'ala yëkkati na ko, xamal ko, yóbbu ko ci kaw, xamal ko lan moo fa nekk ci système galactique bi mu tëddee. Bokk na ci yi ñu waxoon ni Yàlla xamal na ko fa mooy yi ñuy wax xamlu, sawru, jawza, sultaan, asad, xasra, misaan, aqrab, xaws, dalu, jadi, xóot. Seydina Idris itam Yàlla subhaanahu wa ta'ala xamal ko juróom-ñaari biddiw yi nu mu tëddee ak nu ñu tudd. Ndax doon tamit bu ñu demee ci Ixwaanu Safa, ñoom seen rasaayil ba itam wax nañ fi, def nañ ci benn théorie wax ne war faxnaahu makaan aliyya. Seydina Idris Yàlla subhaanahu wa ta'ala da kaa yëkkati mu dem fa ci kaw système galactique bi, am fa lu mat 30 at, dellusiwaat xamal doomu aadama yi nan la tëddee. Naka doon tamit bokk na ci xam-xam ji ko Yàlla xamaloon, xam-xam bi ñu woowee ilmu raml. Ilmu raml nag bu ñu demee ci ku mel ni imaamu Nawawi ci sharh Sahih Muslim, imaam Muslim ak Bukhari, ñoom ñaar ñëpp indi nañ ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim Xadis bi nga xamante ne mooy mais nabi man kaana yaxt fa man waafaqa bi xatihi fa zalika. Am na yeneen boo xamante ne daana tomb, ku tomb tomb yu dëppoog tombam yi ni nga tomb noonu la. Kon loolu di gën a wéral ni xam-xam bi, xam-xamu ramlu bi am na cosaan. Waaye ku mel ni Imaamu Nawawi lan la wax? Dani lii mooy firndeel ni xam-xamu ramlu bii am na cosaan, am na coslaay. Waaye nag est-ce que ba tey jii doomu aadama yi war nañ kaa mën a jëfandikoo? Est-ce que ba tey jii mashruun ci ñu mën kaa jëfandikoo? Leneen ci borom xam-xam yi daal di wax ne ah kay mënees na kaa jëfandikoo ba tey ci ñi nga xamante ni Yàlla may na leen xam-xamu ñu mën kaa ñu xam lan lay wund. Waaye ku mel ne Nawawi moom dafa wax ne jàpp na ni wari su kaa mën a jëfandikoo ba tey, ndax kenn xamul ci ñun ndax tomb yi nga tomb mooy dëppoog tomb yooyu noonu Seydina Idris tomboon. Ku mel ni Imaamul Buuni wax ni tomb yooyu ñi nga xamante ne Yàlla may na leen ñuy am ilham mën nañu koo xam. Kon Seydina Idris loolu bokk na ci xam-xamam. Bokk na itam ci ay xam-xamam xam-xam bi ñuy wax ilmul adat, waaye bokk na ci xam-xamam itam xam-xam bi ñuy wax ilmu tibb. Ñu wax ne itam am na lu tolloog 40 ci ay falasifa yoo xamante ne ay haramisa lañ leen doon woowe, waa xarb xam nañ leen. Haramisa yooyu lu bëri ci xam-xamam bi ñoo ko jël tasaare ko ci yeneen civilisation yi. Loolu la waral ngay mën a dem ci yeneen civilisation yi di fa fekk xam-xam bi. Ñoo wax ne ginnaaw Seydina Idris xam-xam bi ki ko doon waat ci moom moom la ñuy wax Mutushalih. Ginnaaw Mutushalih ki ko doon waat ci moom, moom Seydina Mutushalih mooy Laamuk. Ginnaaw Laamuk ki ko doon waat mooy Seydina Noox. Seydina Noox nag nee neen juróom-benneelu téere xam-xamu lasraar ci moom la ko sunu Boroom subhaanahu wa taala wàccee. Ginnaaw Seydina Noox ki doon waat xam-xam bi mooy Seydina Ibrahim. Seydina Ibrahim itam moom nee ñu ci moom la Yàlla njëkk wàccee xam-xam bi ñu woowee xam-xamu xaatim. Ginnaaw Seydina Ibrahim ki doon xam-xam bi ci Seydina Ibrahim mooy Ismaayil ak Ishaq. Ginnaaw Ismaayil ak Ishaq ki doon waat xam-xam bi ci ñoom mooy Yaqub. Ginnaaw Yaqub Seydina Yusuf. Ginnaaw Seydina Yusuf Seydina Moussa. Seydina Moussa itam nee ñu xam-xam bi ñuy wax musaddas mooy xaatim bi ñuy wax musaddas, nee ñu ci moom la njëkk a feeñee. Ginnaaw Seydina Moussa ki nga xamante ne mooy Yusuf Ibnu Nun moo doon xam-xam bi. Ginnaaw Yusuf Ibnu Nun Xaskiil moo doon xam-xam bi. Xaskiil itam am na ñu wax ni Zaradasht ak Jaamaas al Hakim ñooñu jëlee nañ xam-xam bi ci taalibe yi, lenn ci taalibe yi Seydina Moussa yi, ku mel ni Seydina Xaskiil mi ñuy tudd léegi nii. Naka noonu ginnaaw bi xam-xam bi ki ko doon waat ci yenente yi mooy Seydina Daawud. Ginnaaw Seydina Daawud nag ki doon waat xam-xam bi mooy Seydina Souleymane. Seydina Souleymane itam am na xaatim bu siiw boo xamante ni ràññikoo na ko, boo xamante ni Yàlla jagleeloon na ko ko. Ginnaaw Seydina Souleymane ki doon waat xam-xam boobu ci moom mooy Asif Ibnu Barqiya. Moom it suñu borom am na tur boo xamante ni joxoon na ko ko, ñu koy woowee Ismullahi al Azam. Ginnaaw Asif Ibnu Barqiya ki doon xam-xam boobu ci moom mooy Seydina Armiya. Ginnaaw Seydina Armiya ki doon xam-xam boobu ci Armiya mooy Seydina Isa. Ginnaaw Seydina Isa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi itam wax nañ ni ni nga xamante ni wérdu yu tarixa suufi yi doo ko fekk ci benn téere xadis, waaye usul yi da nga ko fekk ci téere xadis yi, waaye da lay wóor ni siixa bi doo ko fekk ci benn téere xadis. Lu ko waral mooy yenn sallallahu alayhi wasallam daa am yoo xam ne da leen doon jox wérd, daa am wérd yoo xam ne da ko doon joxe public, am wérd yoo xamante ne da ko doon joxe xaas privé. Naka noonu tamit xam-xamu lasraar bi daa am ci loo xamante ni joxe na ko publiquement, mooy bunt yi nga xamante ni tuddoon naa ko ci xasaa'isul Quran, waaye am ci yoo xamante ni da kaa joxe privé ci ñoo xamante ne jagoo nañ ko. Ñi nga xamante ne joxe na leen ko bokk na ci ñooñu Ibnu Abbas, naka noonu Ibnu Mas'ud, naka noonu Ali ibn Abi Talib, ñi bokk nañ ci ñi gën a fës ci ñi nga xamante ni ñoo doon xam-xam boobu ci moom. Waaye xam-xam bi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, umma bi ci jëm boom borom xam-xam yi nekkoon ci umma bi te gënoon a jëm ci wàllu xam-xamu tasawuf, ñu ci bëri ci ñoom nekk wax nañ seeni asaanit, mooy càllala yi am ba ci xam-xamu ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xam-xamu xaatim bi, muy xam-xamu raml bi, mooy xam-xamu ilmul xuruf bi, yépp indi nañ ci seen càll. Ku mel ne Imaamul Buni indi na càllam, ku mel ne Ibnu Arabi indi na càllam, ku mel ne ki nga xamante ne mooy Xalaaj indi na càllam, ki nga xamante ne itam moom la ñuy wax Hakim Tirmizi indi na càllam, mooy sanadam. Dañoo wax ne nag ñi nga xamante ni boo demee ci fuqahaa yi am nañ ñi ñuy wooyee mazahib, dañuy am na ñu ñuy wooyee ay aimmatul arbaa, mooy Malik, Abu Hanifa, Shafi, Ahmad ibn Hanbal. Naka noonu tamit boo demee ci Boo demee ci tasawuf am na ñu wooy aqtaabul arba, te muy Ibrahima Dasuuxi, Ahmad Badawi, Ahmad Rifaayi, Cheikh Xaaj Jilani. Naka noonu tamit ci biir tasawuf bi ñeent ñooñu ma tudd sànq ñoom ñooy aqtaabu ilmul xuruf. Ci misaal man docteur Mouhamadou Maghribi mi nga xamante ne moom ma ci jox ijaasa, moom ijaasaam boo ko toppee day dem ba ci imam Buni. Buni boo toppee ijaasaam day dem ba ci imam Ghazali. Ghazali mi ngi jëlee ci Ali Farmisi. Farmisi mi ngi jëlee ci Ali Diqaq. Ali Diqaq mi ngi jëlee ci Abul Xaasim Xushayri. Xushayri mi ngi jëlee ci Shibali. Shibali jëlee ci Maaruf Karxi. Maaruf Karxi jëlee ci Daawud Taay. Daawud Taay jëlee ci Suri Sëxsi. Suri Sëxsi jëlee ci Junaydi. Junaydi jëlee ci Muhammad Ajami. Muhammad Ajami jëlee ci Xasan Basri. Xasan Basri jëlee ci Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy firndeel ni kon xam-xam bi lu fi mës di nekk la, lu bawoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon li nga xamante ne mooy ñetteelu bunt bi mooy xam-xam bi nag nan ana ay delluwaayam ci alquran ak ay delluwaayam ci xadis. Waxoon nañ ni xam-xam bi ñett yi moo ko composé, muy alquran, waaye itam ñaan yi bawoo ci xadis yi, waaye itam muskila bi fi mu nekk mooy jëlee ay xaraf, jël ay saar ak ay tur Yàlla nga soppi ko, jëlee ko ci ay lettre yóbbu ko ci ay chiffres. Loolu muskila la. Ñaari bi itam xaraf yooyu doon nga di yow da nga ciy tegtaloo ngir bëgg a xam ay mbir. Loolu yëpp itam indil nañ ko ay adilla. Bu fekkee ni jëfandikoo Alxuraan ngir saafara woo ci ay adillaam, bi ci jiitu mooy bu ñëwee ci suratul Isra aya 82, suñ borom nee na wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, wàccee nañ ci alquran loo xamante ni ak saafara la. Ñaari bi itam bu ñu demee ci suratul Yunus itam suñ borom nee na yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifa, yéen nit ñi indil naa leen ak waare goo xamante ni ak saafara la. Naka doon tamit bu ñëwee ci suratul Fussilat itam suñu borom wax na ni qul lilladina amanu hudan wa shifa, waxal ñi nga xamante ne gëm nañ ma, gëm nañ njub gii nga xam téere bi nga xamante ne ak njub la ba noppi nekk ak saafara. Kon lii lépp di firndeel ne Alxuraan dañ ciy saafara woo. Waaye bu yemoon ci loolu rek ñu ne ban façon saafara la ñuy wax, est-ce que saafara boobu ak saafara bi ñuy def ñoo bokk? Boobaa mu indi muskila. Waaye dañoo gisaat yeneen xadis yoo xamante ni dafa gën a chargé aaya yooyu. Bu ñu demee ci Ahmad ibn Hanbal Musnad Ahmad indi na fa xadis boo xamante ni bu wér la, ku mel ni Albani saxal na ko, tasxiix na ko. Xadis bi yéen sallallahu alayhi wasallam di wax ni iqra'ul qur'ana wasalullaha bihi, jàng leen alquran te ngeen di ñaan Yàlla ci alquran. Waaye itam xadis bi nga xamante ni Abu Sa'id al-Xudri soloo na ko, Buxaari ak Muslim yëpp daal koy nettali, ñu wax ni mës nañoo romb koo xam ne jaan dakaa jiit dakaa mat, mu ne leen mocc leen ma, bu fekkee mën ngeen a mocc, ñu daal koy mocc, ñu jox leen am xar weexal, ñu dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko loolu nu mu demee, ndax liñ def jaar na yoon wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen wa ma yudrika annaha ruqiya, lan moo leen xamal ne loolu noonu day faj? Mu daal ni wa qaal laqad asabtum. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen li ngeen def noonu la, ne leen nag na ngeen ma jox sama wàll. Kon lii lépp day firnde ni Alxuraan ma des cee saafaroo. Léegi nag mu des muskila bi mooy jël Alxuraan jooju noonu bëgg kaa def ay lettre, jëlee ko ci ay lettre, mooy jëlee ko ci ay xuruf yóbbu ko ci ay chiffre comme ni ko ñiy def lasaraar bi ñuy defee. Loolu mooy muskila bi. Kon bala ñoo dugg foofu ci ate boobu dañuy njëkk a leeral xam-xam boobu nga xamante ne mooy def loolu, ñu koy wax ilmul adat fii ci Sénégal, waaye ci xam-xam ñu ko gën a xamee ay xisaabul jumal. Xam-xam boobu noonu ndax lu ñu xamoon la wala kañ la sosu? Bu ñu demee ci mawsu'atul arabiyya as-saoudiya bi nga xamante ne al malik Abdul Aziz fee ci mamlakatu saoudiya moo ko génne woon, ñoom nee nañ fi ñuy taarifee ilmu xisaabul jumal bi mooy ilmu adat. Nee ñu xam-xamu adat bi lu fi mës di nekk la, arab yi lu ñu xamoon bu yàgg la, jëfandikoo nañ ko ci anam yu wuute wuute wuute, jëfandikoo nañ ko ci commerce, ci tënk ay chiffres ay somme, jëfandikoo nañ ko itam ci taarix, ci tënk ay at comme ni ko Sëriñ Tuubaa di defee ci jam sa sin jay sa sin ak yu mel noonu. Waaye jëfandikoo nañ ko itam ci li nga xamante ne mooy ay way. Gis ni bayit bi boo ci defee chiffres yi dafay damm ci wazn bi, nga daal di koy changer tënkee ko ay xuruf. Waaye itam jëfandikoo nañ ko ci Ay tegtal yooyu nag ci siyaax bi nga xamante ne fi lañuy waxtaane, jëfandikoo ko maanaam ci wàllu soppi ay chiffres ak li nga xamante ne moom mooy tegtaloo ci luy bëgg am wala loo xam ne xew na ci yow. Foofu adilla bi ci jiitu mooy Xaakim an-Naysaburi ci téeram bi ñuy wax al-Mustadrak, indi na fa xadis boo xamante ne xadis bu wér boo xamante ne yéen dakaay yóbbu ba ci Ibnu Abbas, mu wax ni alif laam miim, alif gi dana firi allahu, laam gi dana taxawee latif, miim gi dana taxawee majid. Alif laam miim, allah, alif gi dana taxawee allahu, laam gi dana taxawee latif, miim gi dana taxawee majid. Loolu di wane ni kon batada, zahaja wa aha mooy xaatim yi nga xamante ne da nga fay fekk xaraf yooyu noonu, ñu ne la xaraf yi bu ci ne day taxawee ab tur yàlla. Kon loolu suufiyanke yi def am na ci sànq. Waaye itam loolu di wane itam ci benn côté, bu ñu demee ci tafsiru Ibn Kasir bi nga xamante ne Abul Aliya Rufay ibn Mihran, ab ku fekkee ci jam ku bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dund waxambaane la, bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee waxambaane la. Abul Aliya moomu noonu jàngee ne ci Ubay ibn Kaab alquran, jàngee ci hadith ci Ali ibn Abi Talib ak Umar ibn Khattab. Moom Abul Aliya wax na ni alif laam mim, alif gi day taxawee 1000, laam gi taxawee 30, miim gi taxawee 40. Mu ne loolu itam ab lim la ci ay at. Kon lii di gën a firndeelaat ni ay xaraf mën naa taxawee ay chiffres. Ñu ñëwaat ci ku mel ni Abul Hayyan Andalusi, moom itam wax na ni ci tafsiram ba, wax na ni ci Bahrul Muhit mbooloo ci mufassirun yi jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee nañ ci Ibnu Abbas ak Ibnu Mas'ud, ñu wax ni fawaatixu suwar yi mooy lu mel ni alif lam mim, alif lam mim saad, alif lam re ak yu mel noonu. Léeg-léeg dina tekki ay tur yàlla, araf bu ci ne ci yooyu dana tekki, léeg-léeg ñu tekkee ko ay tur yàlla, waaye araf bu ci ne itam léeg-léeg ñu tekkee ko ay chiffres. Kon loolu di gën a firndeel ni ay xaraf dana firi ay chiffres. Waaye itam ñu gën a istinaasé wéttalikoo xadis bi nga xamante ni Xuyay ibnu Axtab, xadis bu gudd a gudd la, moom ab yahud la, dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow ci yow lañ wàccee alif lam mim. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon yow sa diine ji 70 ans la war a dund, ndax moom calcul na alif lam mim ñaata la rek. Mu ne ko sa diine, ndax yahud yi xamoon nañ xam-xam boobu noonu, ndax Seydina Moussa ci wàccee nañ xam-xam boobu ci moom. Mu ne ko kon sa diine ji 70 ans la war a dund. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ree ne ko des na. Mu ne ko lan lu ci des? Mu ne ko alif lam mim saad. Mu ne ko kon 160, 105, 161 la war a dund. Yonent bi ne ko des na. Mu ne ko lan la des? Mu ne ko 230, 231. Mu ne ko ba tey 231 rek. Mu ne ko des na. Mu ne ko lan la des? Mu ne ko alif lam mim ree, alif lam mim ree. Mu ne ko kon 270 ans la war a doon, at bi nga xamante ne moom la maanaam jullit ñi li ñu war a diine ci àdduna ji lépp, loolu la diine ji war a tolloon. Mu ne ko ba tey am na loo xamante ne dana la rëcc te doo ko ci xam. Ci lii gën a firndeelaat ni xadis bii nag am na ñu ko tadaayifal, ndax am na ku ci nekk ku ñuy wax alkalbi, waaye shahid la ci xadis yi nga xamante ne passé naa ko sànq. Lii ci siyaax bi ci ngay gën a xamee ni ndax ku ñuy wax albaydaawi yi wax na ni ree gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ree firnde la ci ne iqraar na xam-xam bi. Waaye itam bu ñu demee ci kitaabu taskira ba imaamul Qurtubi ca fa muy waxee ci asraatu saa, indi na benn xadis boo xamante ne yóbbu na ko ba ci Ibnu Abbas, mu wax ne bu ñu demee ba ci mujjug jamono, ki nga xamante ne moom mooy Mahdi buy génn dana fëlee ci fi ñuy wax Maghribul Aqsa. Soo boobaa dina ànd ak benn jaysh boo xamante ne dinañ yor drapeau boo xamante ne jaune blanc lay doon. Drapeau boobu dina am ay tur yàlla yoo xamante ne ñoo ci nekk te chiffre lañ koy bindee. Loolu di firndeel ni saxaaba yi xamoon nañ ni kon ay tur yàlla mën naa nekk chiffre. Waaye itam loolu bu ñu demee, waxuma saxaaba yi laa doon wax, waaye bu ñu demee ba ci taabi'in yi sax gis nañ ay asaar ci ñoom ci loolu, ndax bu ñu demee ci tafsirul ahlaam bi nga xamante ni Ibnu Sirin moo ko def, bi nga xamante ni Tahtawi moo ko taqdim, am na ci benn xissa boo xamante ne ab soxna dafa ñëw ci moom ca famille firee ku gént gis tan, mu ne ko man damaa gént sama borom kër bi tan ñëw di cof biiram bi. Mu ne ko maytul tey jii sàcc dina ñëw sa kër te dina ko sàcc lu tolloog 100 caisses dirham. Waaye biñ demee ba ci guddi gi rek mu dégg sàcc bi yëngu, mu daal di koy dàq ba jot ko, Fekk ci moom lu tolloog 115 dirham yooyu noonu. Mu ñëw ci moom ne ko yow lu la xamal ni, lu la xamal somme bi directement, somme bi exact moom laa fekk ci moom. Mu ne ko waa 115 an nasru boo ko àddadee 115 dërëm la lay jox, mooy tan boo ko àddadee 115 dërëm la, 115 la lay jox. Mu ne ko ci loolu laa xamee loolu. Kon ba ci taabiyan yi nii daa nañ jëfandikoo xam-xam bii nii di ilmul adad. Waaye bu ñu demee ci mufassiruun yi ay may borom xam-xam yi, ndax daa nañ jëfandikoo xam-xam bi ak kay. Ndax bu ñu demee ci alkashful bayaan bu ak Saala bi, Saala bi wax na ni Taaha li muy firi Taaha day taxawee 14, daal di wax ni loolu mooy yaa ayyuhal badru. Kon ba ci ay maanaa aaye sax daanañ ko jéem a découvrir jaaree ko ci ilmul adab bi. Waaye itam xamoon nañ chiffres yi, xamoon nañ itam ay araf mën naa nekk ay chiffres. Bu ñu demee ci ak bahrul al muharrir al wajiz bi nga xamante ne Ibnu Atiya moo ko bind itam, moom wax na ni fawaatixu suwar yi mooy xuruf yi nekk ci bopp saar yi comme alif lam mim, alif lam ra, alif lam taat ak yu mel noonu. Nee na yooyu li muy tegtale ab lim la boo xamante ni mooy doomu aadama yi, mooy xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diir bi ñu war a diire ci kaw suuf. Kon dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy fuqaha yi nga xamante ni def nañ ay fatwa ci xam-xamu lasraar bi, ndax jaadu nañ ñu xam ndax xam-xam bi ban mawqif la ci fuqaha yi amoon. Dañuy njëkkee ci ngir Malik, ndax ñeenti ngir yépp foo ci dem da nga fa fekk ay fuqaha yoo xamante ni daganal nañu xam-xam bi, def ci ay fatwa leeral ko. Dañuy njëkkee ci imaamu Suhayli. Imaamu Suhayli al Maliki al muhaddis usuli nekkoon Andalus. Ba demee ci xaxtaan yi ca teesam ba wax na ni imaamu Suhayli, buñ fàtte ni itam xam-xam lasraar bi xam-xam la boo xamante ni ñi ci gëstu bëriwul. Ba jamono bii may waxee nii benn tees laa ci gis boo xamante ni muslimoon yi def nañ ko ci, te xaxtaan yi nii moo ko ci def. Yeneen thèse yi ma ci gis yépp gëstu la yoo xamante ne américains yi ñoo ko ci def, te ñoom gëstu boobu noonu gëstu wuñ ko en tant que ndax dagan na wala daganut, waaye dañ doon gëstu ci mystique bi nekk ci araf lettre ak itam ci wàllu numérologie. Xaxtaan yi mi wax na ni imaamu Suhayli bokk na ci ñi fatwa ci daganu xam-xam bi. Naka noonu bu ñu demee ci imaamul Xaraafi, nee na xam-xamu lasraar bi bëri na ñu koy jaawatle ak xam-xamu njabar te bokkuñu. Nee na bokk na ci xam-xam yi ñuy jaawalee njabar li ñuy wax ilmu simiya, li ñuy wax ilmul himiya, li ñuy wax ilmu talsam, li ñuy wax ilmu awfaq, li ñuy wax ilmu azaim, li ñuy wax xasaais al mansubatu li nufus ak xaqaiq al mansubatu li nufus. Nee na yii yëpp ay xam-xam la yoo xamante ne ak ilmu ruqya benn bokkut ak moroom, te nit ñi dañ koy jaawale xam-xamu njabar. Loolu ko dem ci al furuq da nga ko fekk. Furuq pàcc la ci fiqh boo xam ne li ko tax a jóg mooy ràññeetle ay mbir, lii mooy lan, lee mooy lan. Loolu nag moo xaw a soi-disant fuqaha yi. Naka noonu tamit bu ñu demee ci Muhammad Alawi, Muhammad Alawi al Maliki min ulama i Makka wa min akabiri fuqaha i Makka, moom bokk demoon na bay ba nekk mufti ci Makka, Makkatul Mukarrama. Moom Muhammad Alawi mii bi muy def tahzibul furuq si jëm boobu wax na ni xam-xam lasraar xam-xam bu dagan la, tuxale nañ ko ci borom xam-xam yu bëri. Waaye Ibnul Hajar al Haytami nee na xam-xamu lasraar xam-xam la bu dagan ci fataawal hadisiya. Nee na itam tuxale nañ ci imaamul Ghazali daanaka def lu mu wax, nee na laa maania min istimaali ilmul xuruf in istumila li mu baax, bu fekkee ni ci lu dagan rek liñ koy jëfandikoo dagan na. Mu daal ne faqad nuqila an al Ghazali wa ghayrihi al i'tinaau bi, tuxale nañ ci imaamul Ghazali ak ñu mel ni moom ci ne daanañ sukkandikoo xam, daan nañ jëfandikoo xam-xam bi. Naka noonu Tajuddin as-Subki ci téereem bi ñuy wax tabaqaatu Shafii yi nga xamante ni Shafii yooyu la ci doon dajale, moom wax na ni imaamul Ghazali daana jëfandikoo xam-xam bii. Askane na fa itam imaamul Ghazali benn musallas, daal ne bii musallas la boo xamante ni jëlee nañ ko ci moom. Naka noonu imaamul Ghazali ci téereem bi ñuy wax al munqis min ad-dalal ak maqasidul falasifa indi na fa musallasam bi. Naka noonu ci ngirum Saafi yi ba tey ñu nekk ci ngirum Saafi yi laay wax, Zakariya al Ansari nga xam ne moom boo ko génne woon ci ngirum Saafi yi moom la fay desete dootul bëri. Moom Zakariya al Ansari nii Ibnu Hajar al Haytami nee na dem na jàngi xam-xamu lasraar ba mu maîtriser ko ba noppi daal ci bind téere Moom Zakariya al Ansari nii. Naka noonu Jalaaluddin Suyuti bind na ci téere bi ñuy wax ar-rahmatu fi tibb wal hikma. Am na sax ñuy wax naan téere boobu imaam Suyuti def ko, waaye li gën a wér mooy moo ko def, ndax Brockelmann loolu la saxal. Naka noonu ci ngirum Abu Hanifa, ku ñuy wax Abdul Karim al Mudarris fatwa na ci tafsiram bi ñuy wax Mawahibur Rahman fi tafsirul Quran. Naka noonu Ibnul Hajar al Asqalani, nga xamante ni moom booy wax sunna ba agsi ci moom rek da ngay taxaw, ci Inbaa'ul Xumur wax na ni bokk na ci ñi nga xamante ne tarjumaal na leen ci xam-xam bi ba noppi tàgg leen. Nee na acheikhu Jalaluddin Rawayaani baria fi lxikmati wa tasawuf, ittasala bi umara dawla wa raja alayhim lima yunsibu ilayhim min maarifati ilmi xarf wal awfaq. Nee na Jalaluddin Rawayaani ku jàmbaaroon la ci xam-xamu philosophe ak tasawuf, waaye itam nee na buur yi dañ kaa jublu woon lool, ndax lan lim maîtrisé woon xam-xamu lasraar. Naka noonu am na keneen ku mu fa tudd ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Abdullahi al Alawi al Zubaydi al Xanafi. Nee na itam kaana ayatan fi maarifati al awfaq wa tarkiba. Nee na ku yéeme woon la ci bind, ci dagg lasraar, ci dagg xam-xam xaatim ak xam-xam ni maîtrisé woon itam ci xam-xamu lasaar, ku ci yéeme woon la. Naka doon bu ñu demee ci Ibnu Xalkaan, lu mu wax ci téeram bi ñuy wax Wafayaatul Ayaan, nee na Kamaluddin Ibnu Yunus lahu fi kulli fannin bil jamii wastaxraja fi ilmi al awfaq. Nee na Kamaluddin Ibnu Yunus nee na ku maîtrisé woon xam-xamu lasraar la, ku te itam ku peegoon fànn yépp la. Salaahuddin as-Safadi ci téeram bi ñuy wax Ayaanul Asr inna fa ku ñuy wax Ali ibn Abi Talib al Ansari, mu wax ni kaana yatakallamu ala al asraari xuruf kalaaman munasiban wa yaamalu ramla wa yutqinuhu darban. Nee na Kamaluddin, nee na Ali ibn Abi Talib al Ansari yi daana wax ci xam-xamu lasraar wax joo xamante ne du yanu maanaa la, te itam nee na ku maîtriser woon xam-xamu raml la, daan ko génnee ni mu waree. Ñii ñëpp itam ñii mooy fuqaha yi nga xamante ni àddu nañ ci xam-xam bi. Ñu ñëw ci nitu Yàlla yi nga xamante ni nag àddu nañ ci xam-xam bi, muy sofiyanke yi. Dañuy tàmbalee ki ñuy wax Xakimu Tirmidi. Nee na xam-xamu lasraar yeneen yi ñoo ko jëlee ci Yàlla waxyan, waaye awliya yi ñoo ko jëlee ci Yàlla ilhaman, waaye borom xam-xam yi ñu ngi ko jëlee ci Yàlla sanadan ci ay asaanit. Naka noonu tamit bu ñu demee ci imaamul Yaafi yi, ci téeram bi ñuy wax aljalil, wax na ni xam-xam lasraar, nee na lii nekk ci xaatimu lasraar, xaatimu Suleymaan, nee na maa ngi ko jëlee ci mbindum loxoom imaamu Chazali, te Chazali nee na mi ngi ko jëlee ci imaam Ali ibn Abi Talib. Naka noonu tamit Azz ibn Abdusalaam wax na ci al-Kashf wal Bayaan, Saala bi moo ko toxal, mu wax ni Ali ibn Abi Talib xamoon na Maalikatu Safayni bi avant muy xew. Nee na ci adat bii di bi mu adadee xaamim ayin sin xaaf. Naka doon tamit bu ñu demee ci ku mel ne Ibn Arabi, nee na xam-xamu lasraar mooy ilmul isawi. Nee na xam-xam mooy fa idaa nufixa fi suuri bi Alxuraan di wax, mooy Seydina Isaa bu daan wal ab daal di tifli ab estati, mu daal di naaw nekk picc. Nee na wal googu noonu secret ba ci nekk, nee na loolu mooy xam-xamu lasraar. Moom ilmul isawi la ko tuddee. Naka noonu Ibnu Sab'in wax na ne xam-xamu lasraar mi ngi bawoo ci aadama, loolu mi indi na ko ci Ar-Rasaa'il. Bu ñëwee ci Sénégal, ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bind na ci téere bi ñuy wax Majma'un Nurayni fi Fawaa'id Daarayni, bind na ci téere bi ñuy wax Fathul Wahaabil Karim fi bismillahi rahmaani rahim. Naka noonu bu ñu demee ci tariqatu Tijaaniya, Abdullahi Sukayri bind na téere bi ñuy wax Izaahatu Sattar fii ma an tijaaniyati min al asrar, daal di ci page 70 it na fa lu bëri ci lasaar, askanale ko Sukayri, te Sukayri moom mooy Suyuti ci tariqa Tijaan, daal di wax ne lii mi ngi bawoo ci Cheikh Ahmad Tidiane. Naka noonu bu ñu demee ci tariqatul Xaadiriya, Cheikh Ahmadou Muxtaar al Kunti bind na ci at talaa'ib wal faraid. Waaye bu ñu demee ci Alxaaji Moussa Camara, lan la wax? Dafa wax ni bi muy def naqdul ijtimaa yi ci téeram bi ñuy wax taarix Zuhurul Basatin fii taarix Sawadin, nee na xam-xamu lasraar bi jamono bi nga xamante ni boobu nit ñi ragal nañ wàllu dëmm, nee na Cheikh Ahmadou Muxtaar al Kunti joxe na ci ay dog yoo xamante ni ci wàllu xam-xamu lasraar bi la aju, ci loo xam ne dafay faj wàllu dëmm. Waaye itam Cheikh Mouhamad Fadal Wuld Mamin bind na ci téere bi ñuy wax Jawharul Asrar. Waaye Cheikh Ahmadou Muxtaar al Kunti itam wax na ni wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika. Nee na al asmaa moom mi ngi ko jàppee, nee na mooy xam-xamu lasraar. Kon.
Lii mooy lenn ci tënk li nga xamante ni amoon nañ yéene indi leen ko fi ci xam-xam bii nii. Mu nekk xam-xam boo xamante ni nag bu mat a bàyyi xel la, waaye bu gànjaru la, boo xamante ni bu làqatu la. Borom xam-xam yi ñi ngi ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci awliya yi sanadan, awliya yi ñi ngi ko jëlee ci Yàlla subhanahu wa ta'ala ilhaman, yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñi ngi ko jëlee ci Yàlla subhanahu wa ta'ala waxyan. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Xaasim Mbàkke ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko. Waxtaan wi fees na del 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 ak i jariñ, jàngat yi ak seetlu yi am na solo lool. Defe naa képp koo xam ne teewlu nga waxtaan wi, bu doon ko xam la mbirum lasaraar, mën naa ne nafara na ci lu bare bari. Ku ko xamutoon itam danga ci jànge lu bare bari. Wan nañu ne xam-xamu lasaraar lu yàgg la ci jamono. Mën na ne sax suñu borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko mu di ko wàcc ci ay nitam. Tudd nga ci yonent Yàlla Adama alayhi salaam, tudd nga ci doom ja muy yonent Yàlla Shiisa ba ci yonent Yàlla Idris. Muy xam-xam bu mat a bàyyi xel, boo xam ne bu mën a taasir la ci mbindeef Yàlla yi, rawatina doomu aadama. Xam ne képp comme yaa ngi ci yëngu rek, war nga cee def bu baax a baax ak teey ci xam niñ koy jëfandikoo ak niñ koy jariñoo. Kon Sëriñ Xaasim Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci waxtaan wi, di la ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala mi yeggale la say mébét, te yéene ji nga am ci liggéeyal lislaam Yàlla na ko suñu boroom mottali. Suñu xol sedd na baax a baax a baax, suñu xel dem dal na ci thème bi nga xam ne joxoon nañ la ko ak nii nga ko indi ak ni nga ko yaatale. Sunu njortu kawe na ci lool. Ku ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom dafa la gudd fan ak wér te barke sa yëngatu yëpp. Kon ci fàttali rek li ñu waxoon ci bi ñu tàmbali, suba insha allahu taala ñu ngi fas yéenee dalal Alxaaji Biram Samb, bàyyi ko ba Dakar, war a dikk ak nun ci tom bu am solo, muy ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp. Ginnaaw ëllëg incha allahu di àllarba nga xam ne moo war a jeexal ñetteelu ay bis bi, ñu ngi fas yéene dalal professeur Alxaaji Sëriñ Mouhamad Dieye, bàyyi ko Dakar. Thème bi war a waxtaan mooy nees war a nekkee cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Kon loolu mooy des ci programme mu ay bis. Xam naa sëriñ bi waxtaan wi am lu solo, tax na mbooloo mi teewlu nañ ko baax a baax, ba am na ay laaj yoo xam ne jëm na ci li nga doon waxtaanee, mbokk yi indi nañ ko ci jotaay bi. Kon xam naa damay jox rek sëñ Daouda mu jottali sëñ Xaasim li nga xam ne moo fi jot a wàcc ci ay laaj jëm ci li suñu doon waxtaane. Bismillah.
Salaamaaleykum sëriñ Xaasim, ñu ngi rafetlu waxtaan wi, mboolem ñi ko teewlu kii nañ ko loolu, rafetlu nañ ko loolu, feeñ na ba ci seen commentaire yi ci suñu plateforme digitale. Ginnaaw loolu kii day laaj mu ne lan mooy dëgg-dëgg lasraar, ndax mooy mën a rëdd xaatim wala ñaan ci kurus?
Xam-xamu lasraar bu fekkee ni ñaan ci kurus, liñ mën a ñaanee ci kurus bëri na. Waxoon naa ni dafa am xam-xam boo xamante ni sallallahu alayhi wasallam da kaa joxe publiquement, loolu moom taxul ñuy wax lasraar. Am ci loo xamante ni dañ kaa joxe privé. Bu dee kurus moom du charte nit ki ñaanee ci Yàlla. Su kurus moom am na saxaaba yu ci doon ñaanee Yàlla, am na ci saxaaba yoo xamante ne mosuñoo jëfandikoo kurus. Kon kurus nekkul condition ci ñaan Yàlla. Waaye ñaan bi ñuy ñaanee Yàlla, ñaanee xam-xamu lasraar bi li ko ràññetle ak yeneen ñaan yi mooy li ràññetle wirdu tarixa suufiye yi ak maanaam zikkar yi nekk ci wirdu tarixa suufiye yi ak zikkar yi nekk ci xadiis yi. Ndax bële na le privé nga ko jotee te bii public nga ko jotee. Ñaar yooyu bu ci nekk boo xoolee dina am différence ci seeni force bi ci nekk. Xam-xamu lasraar ku ko soxla dëgg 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 ci dënn par dënn lañ koy jëlante. Kenn du ko fekk ci ay téere, kenn du ko fekk ci ay marché. Boo xoolee suñu waxtaan yépp ci règlement yi lañ nekkoon, ci taarix yi, ci àtte yi, waaye benn mbóot daanaka buñ fi jàllale ñemewuñ ko. Kon Sudurul Abraar Xubuurul asraar ku ko soxla da ngay dem jëli ko ci ay càlla la. Benn Yàlla jagleel la ko directement xëy na ci sag jaam suñu Borom subhaanahu wa taala, wala Yàlla jagleel la ko ci nit Yàlla boo liggéeyal, wala Yàlla jagleel la ko ci sàkku boo ko sàkku ji ci fa nga ko war a sàkkoo, ci koo xamante ni am na ci ndigal. Boobu mooy bu fekkee ni nit ñu ordinaire moom, borom xam-xam yi ak ñu ordinaire yi ñu ngi ko jëlee ci ay càlla la. Bu fekkee ni mooy ndono daal. Bu fekkee ni ñi nga xamante ni ñooy borom xam awliya yi, ñoom ñu ngi ko jëlee ci ay ilham. Bu fekkee ni yenent yi, ñoom ñu ngi ko jëlee ci wax yi.
Kii day laaj mu ne ndax ilmu asraar, ilmul asraar ak li ñuy wax xam-xam bu ñuul, lan moo leen wutale? Ilmul asraar ak xam-xam bu ñuul.
Xam-xam bu ñuul boobu mooy njabar. Loolu ma waxoon ni xaraamisa yooyu ma doon tudd ci ginnaaw bi nga xamante ni civilisation seen xam-xam Seydina Idris boobu dugal na ko ci yeneen civilisation yi, dem nañ ba mu diggee ñoom it am na ci ñoo xamante ni ñenn ñi ay majuus lañ, ñenn ñi itam ay mushrikuun lañ, dem nañ ba rax ci ak njabar ak li Alxuraan di wax ni wa maa unzila ala al-malikayni bi Baabila Haaruta wa Maaruut, li Yàlla wàcce woon ci Haarut ak Maarut ñu indi ko Babylon. Xam-xam boobu noonu moom la ñuy woowee xam-xamu njabar. Loolu mooy xam-xam bu ñuul. Xam-xam bu ñuul nag ak xam-xam bu leer bu xam-xamu lasaraar bi li leen wutale mooy imaan. Ndax tey ji am na ku ñu woowee Dynamo wala sax am American Got Talent, ñëpp xam nañ ko. Njabarkat yi fa la ñuy daje, danañ def yu ñànga ñànga ñàng yoo xam ne dalay jommal, waaye ku ci gëmoon Yàlla fi saa si njabar googu day doj. Waaye bu fekkee ni ki nga xamante ni li nga xamante ni moom mooy ak kawtif nag, mooy loo xamante ni ki koy def da koy def ba noppi ànd ak ragal Yàlla, gëm Yàlla ba noppi, loolu di continuer di marche, di continuer di dox. Ni ki Seydina Isa ni mu doon dekkile ay néew, ni mu doon waxloo ay muuma, waaye itam di ko fajee itam ñoo xamante ne dañoo tëx. Waaye ni ki borom xam-xam suñu réew mi am na fi ñoo xamante ni daf leen ay kawtif yoo xamante ni ci ragal Yàlla lañ ko amee. Xam-xamu lasaraar daal, xam-xam bu ñuul ak xam-xamu lasaraar leen wutale mooy léeg ki koy def ci ragal Yàlla lay tege, lii ki koy def du tege ci ragal Yàlla. Léeg ci Yàlla la bawoo, lii ni ci seytaan la bawoo.
Kii lay laaj mu ne lan moo wutale talsam ak siixa?
Ak Siixa, waaw.
siixa.
Bu fekkee ni talsam moom mooy loo xamante ni li nga waroon a liggéey lu tollu 5 waxtu, noo ko mën a tënkaatee ba liggéey ko ci 2 waxtu. Talsam ci langage bu gën a xóot mooy doole 40 fas nga bëgg kaa def ko ci benn fas. Loolu mooy talsam. Waaye xam-xam la boo xamante ni bu fekkee lasaar, waa lasaar ñoom buñ ko dee jëfandikoo, talsam bi da nga ko mën a expliquer. Bu fekkee ñu dul lasaar nag, talsam bi moom doo ko mën a expliquer.
Kii mu ne lan moo wutale xawaatim ak awfaaq?
Xaatim mooy awfaaq, xaatim mooy ilmul ashkal, xaatim mooy ilmul jadwal. Xaatim moom la Sénégal gi di wooyee xaatim, waaye naar yi ñoom noonu lañ ko xamee.
Jërëjëf sëñ bi.